Waaw, Serigne Cheikh ne ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ne suñu soppe, suñu mbokk, di nuyu suñu soppe, suñu mbokk, Serigne Babacar Sy Al Amin, di ko jox wàccuwaayam. Fa tabaarakallahu. Nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi yépp. Nee ni ko Cheikh Seyd Mouhamadunil Moustapha waxe léegi. Nee nuyu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Diagne, sant ko ci kàddu yi. Ak mbooleem ñi mu ko bokkal ñépp. Di sant Alxaaji Pape Xaali Njaay bu baax nag. Fa tabaarakallahu. Yal na Yàlla barkeel seen xam-xam. Lii rekk mooy ndono kër gi. Daan naa dégg ci sunu waajur Cheikh Seyd Mouhamadunil Mansour radiyallahu anhu, muy junj benn kër bu nekk ci Tiwaawan, naan li leen wuutale kër Seydil Hadji Malick mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Kon bu saxee ci fii, ngeen di ko toxale ni nga xam ni, di ko doxale ni nga xam ni noonu la ko boroom bëgge. Loolu moo fi indi nit ñi. Nu ñaan Yàlla gën koo saxal. Fa tabaarakallahu. Ne lii Sëriñ Moustapha wax sànq ci ndigalul xalifa bi, ca ganam gu tedd googu war a ñëw, muy le président de la République, Alxaaji Bachir Diomaye Diakhar Faye, war a ñëw ajjuma. Mu am yéene bëgg ñépp génn teeru ko, teral ko ci ndigalam. Yal na Yàlla defal nu ko. Mu mel ni nag waxtaan wi, lim ci junj yépp, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, ndax loolu rekk kat moo ciy njariñ de. Li Serigne Cheikh waxtaane tey, li Seydil Hadji Malick wax, te du feeñ ci sunu jikko, du feeñ ci sunuy jëf, loolu du am benn njariñ. Kon fa tabaarakallahu, yal na nu Yàlla may dégg ak topp, di soññaat ñépp ginnaaw bi ñu soññee suñu bopp. Ndax maam Seydil Hadji Malick dafa waxoon ni mag mu amul lu dul génn dëgg di ko wax ci genni guddi, lee bu doon sagoom, ku mu am danga ko fekke. Te ñu ngi wax ñépp ngeen gën a waaj fekke ci gàmmu gi. Dégg naa ci suñu waajur Sëriñ Abdu mu seede ci lu mel noonu. Kon ñu ngi gën a soññaat nit ñi, ngeen gën a mobiliser wu, ñëw fekke ci gàmmu gi. Ndax li ci aju ci ngëneel ak yiw, kenn mënu koo xam. Maam Maodo mu woote, Ni bëgg naa fi bëgg ginnaaw góor saane. Ñu fekke ci gàmm gi. Loolu ndigal la. Taalibe nag jëfe ndigal rekk moo ko war. Woo ñu ngir jëmmi Yàlla ak màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boo ko màggalee, Yàlla màggal na ko. Boo ko màggalul it, Yàlla màggal na ko. Ne kon ñu wéy ci ndigal loolu. Am na solo. Mu wax ñu nag, boo ñëwee ni nga war a mel, nga jikko woo ko pour nga war a am li nga war a am. Nee ndax bu ci jëlul woon li mu war a jël, tëral ko ci li mu tëral, mën na nekk pëccëxoo wala mu nuri gàmmu yu jëkk ya. Doo xamee ndax ñii dañuy gàmmu wala dañuy gàmmu. Moo tax mu tënk ko: Alaa azimu laylal wilaadati xisbatan, ida lam yakun naxwal xarami udulu.
Alaa azimu laylal wilaadati xisbatan, iza lam yakun naxwal xarami udul.
Fa duniyaakum haakum ida aaqani alqada an zawri min daari alxabibi xalilu. Fa kayfa yatibu alumru in dumtu hahuna, wa hana alladi lawlaahu daa sabilu. Wa hana alladi fallahu yuti lana almuna, falawlaahu xaqan la yakunu fatilu. Wa hana alladi qutbun azizun mutahharun, sang bee ca Madina, raufun rahimun shafiun wa wasulu. Wa hana alladi durrun yatimun wa jawharun jasimun wa ibrizu dhuhubi saqilu. Wa haza istifaan qabla nashati adamin, wa man lahu iglaqa al-anami yazilu. Fama zala manqulan min aslabi tuhrin ila tayyibati rihmi ni'ma usulu. Thabati an badri dujal kufri qad nafa, kaman taha fi tihin wa qama yajulu. Darumu sana al-Mustafa ba'da ma ata sana'un min al-adi alayhi jamilu. Ala azimu
laylal
wiladati xisbatan, ida lam yakun naxwal xarami adulu. Jërëjëf si. Ne ala azimu laylal wiladati. Jërëjëf si. Xisbatan ay taabudan lillahi. Ne mbut Yàlla rek, Wut ci Yàlla rek, waaye bu ci leneen làqu, bu yeboo nga toog sa kër. Boo ñëwee defe ko nam la ko sante, mu dig la lam la ca dig, mooy wa mawlidu bi sharafun Waaye yonen wa mawlidu
وعيد. به شرف وحير.
Waaye yonen fa fi taadimi
إن جاء السجود.
Waaye yonen wa aamun thumma shahrun thumma yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna a'yaadil uyuni rabiun والثناء فيه شهير مولى بعام الفيل يوما بعد برجنا ومولد
به شرف وحير.
Waaji yonen fa fi taadimi
إن جاء السجود.
Waaye yonen ala sururul
ملوك لها جفون.
Maodo ne wa najmul kufri
ذو ناس معين.
Def leen ni wa nazaati
طيور كذا وحوش.
Waaji yonen li xannaanin
يكون رضا الخطيب.
Maodo ne lisaanul
قدر قد نادى جهارا.
Waaye yonen bi اختصت
حليمتنا.
Waaji yonen bihi taabal
إله على أبينا.
Waaji yonen bihi dhunnu
إذا يلبت
Waaji yonen bihi bishrun
وإحياء لعيسى.
Waaji yonen bi qaala
علي
Waaji yonen bihi Yaqub
مرتاد بشيرا.
Waaji yonen bihi Luutun
ينجى من خروج.
Waaji yonen bihi haadha
ذبيح فداء.
Waaji yonen bi dhul jubbi Waaji yonen bihi dhul fulki
ينجو من شطون. غيد الماء.
Waaji yonen bihi Muusa
ينجى من شحور.
Waaji yonen bi dhul mulki
ملك ما تمنى.
Maodo ne bi nilna
فنشكر كل دين.
Maodo ne da'il itnaaba Ci nabi lañu amee unilo ma unilo.
قل كل
Ci nabi lañu amee unilo ma unilo. Ci nabi lañu amee unilo ma unilo. Waaji yonen idil ijaadu wal Waay yonen nabiyun
والإمداد منه. بشنة العين العيون.
Wa mawlidu bi sharafun wa khirun fa fi ta'zimi injaahu shujuni.
إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.
Góor ne wa mawlidu bihi sharafun wa khirun fa fi ta'zimi injaahu shujuni. Ne Yàlla nan ko Yàlla fayal, def nu dëgg-dëggi njabootam. Fa tabaarakallahu, ñu ngi leen di ziyaara ci guddi gi, di leen massawu coono yi, waaye di leen jaajëfal ci seen mobilisation. Fa tabaarakallahu, di sant ñépp nag, kenn ku ne lépp loo jàpp ni dina doxal gàmmu gi, yaa ngi ciy def ba def loo mënul. Teraanga yi bari na. Fa tabaarakallahu, ñu ngi sant ñépp, di balu àq ñépp, di massawu ñépp. Ne di wax la góor ga daan wax rek, nañu waaj rek te ñëw. Benn siiñ mu ni dana siiñ waaye du mat.
Fa tabaarakallah, yal na indi leen ci jàmm, ngeen ñëw ci jàmm, fekk nu ci jàmm, dellu ci jàmm, bàyyi fi jàmm. Ñu ngi leen di ziar, di leen baalu xaq. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu tàllal sëriñ bi ñaan. Nee ñu jàng fatiha. Sëriñ Moustapha nee na ko sëriñ bi ñaan gi boole waale ci taw. Ne dama ragal ni nit ñi dañoo jëkk a ñaan pour taw bi bañ a bari, xanaa ndax ba gannaaw gàmm gi bokk faf nag boo baytul rek yëf yaa ngi bëgg a ëpp. Yàlla nag yaa moom say jaam, bu la neexee taw, bu la neexee it taw rek. Kon nag yaa ngi nag, Yàlla nag ñu may taw bu bari te barkeel. Ne kon ñu jàng astaghfirullaha alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, def ko hëddiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ñu def ko juróom-ñaari yoon. Jàng fatihatul kitab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ñu baamu ko juróom-ñaari yoon. Àggale fatiha bi, tëje ko ñetti salaatul fatiha. Ñaan ci barke yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddik altine ak guddik altine gi di guddeem ak yaakaar bi jaam yi am, yal nañu xettali ci ndoxam mu tedd mi te mu bañ a ëpp bay lor di ci am. Ñun ñépp ñu bokk ko def. Bismillah. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Nee ñu jàng ko ndànk rek. Ah, ñu yëkkati ko. Astaghfirullah alazim alladi, ma ubbi ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Amin, amin. Nangu leen ñaan. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.